Door a agsi ci Touba, journée xasida bi nga xamante ne si moom la Sëñ Mountakha woote. Mbokk département Tivaouane bépp nag ñi ngi fii ci pencum Sëñ boo agsi nañ finto, ñu ngi door a arrivé. Taalibe bi ñëpp a ngi nii di wàcc ci bis bi, macha Allah, di wuyu si woote bi nga xam moom la Sëñ Mountakha woote, journée xasida, ñëpp di màggal bis bi nga xamante ni mooy journée xasida. Képp koo xamante ni yaa ngi durus wala yaa ngi kuréel, ñu ngi lay woo ci bis bi. Moo tax taalibe yi ñu ngi doon agsi fi ñu toll ni 2 heures tegal na, ñu ngi door agsi ndax bëgg li nga xam moom la Sëñ Mountakha wax ci 7 heures ñu door a commencé liggéey bi. Ñëpp agsi nan, bis yaa ngi nii, ñu ngi nii di ne ci liggéey bi, ñëpp a ngi nii, taalibe yaa ngi nii di wàcc ci bis bi di pour dem ci nga dal bi nga xam ne ni fu la ñu dalal nii. Ñëpp ñu ngi nii, mbooloo maa ngi nii. Ñu ngi door a agsi ci kër gi, kër gaa ngi nii, ñu ngi door a agsi nii. Mbokk taalibe yaa ngi nii, ñëpp a ngi nii di def liggéey bu am solo, di waajal li nga xamante ne si mooy bis bi nga xam ne moom la Sëñ Mountakha woote, di journée xasida. Taalibe yaa ngi, soxna yaa ngi, jigéen ñëpp a ngi nii, ñu ngi door a arrivé nii. Bunt kër bi moo nekk nii.